Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ba ñu fekkee waatee bés bi nga xam ne at mu jot danañ fi teew, ñu invité ñu fii ci jumaa ji, ñun waa Sonatel ak Orange. Ñu ñëw fi ne suñu njiital directeur général ak suñu njiital directeur régional Simer Fall, ñu ñëw fi tey pour indi suñu modeste contribution si jumaa ji si weeru koor bi. Nga xam ne ñëpp xam nañ ne ba weeru koor bi commencé si njëptal li ba léegi, chaque jour dañuy joxe ndogu fii si budget bu nga xam ne ñëpp siiwal neen ko, ñu xam ko, dañuy dolli si ba si ay lu jege 3 millions yu ñuy dépensé par jour. Daaw bañ fi ñëwee nag fekkee ko, mu ne leen ren danañ fexe ba ñun waa Orange ñu def si suñu loxo, ñu xeeb ko lool nag. Li nga xam ne indi nañ ko fi tey mu doon lu ñu xeeb, lu nga xam ne mu nekk suñu participation. Sonatel ak Orange lépp lu nga xam ne am nañ ko rek dañ koy bëgg di delloowaat ci askan wi. Yaakaar naa yéen a ngi gis ci télévision yi ak ci rajo yi lépp lu nga xam ne def nañ ko ci wàllu koor gi. Bu koor gi weesoo tamit lépp lu jëm ci yenn événement religieux yi lu ñu ciy def yéen a ngi koy gis. Donc tey moo taxoon ñu ñëwoon tey jii gis lu ngeen ñu def nii lu am njëriñ la, ñu ñëwoon tey def ci suñu participation, ànd suñu collègues yi Ousseynou Fall, El Hadj Diouf, Magay Fall ak Daouda Ndiaye. Donc ñu leen ñu sant bu baax di leen gërëm, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Sëñ Tuubaa Seex Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu yéenee liggéey Sëñ Tuubaa mu def ko te ànd ko ñun. Waaye di ndokkal jullit yëpp ci weeru koor wi ñu nekk, ci fukki fan yu mujj yi. Ku ne xam na ne weeru barkel la, weeru màgg la. Kon Yàlla dogal tey jii waa Sonatel ñëwoon fi doon indi seen barkeelu ci ndog yi nga xam ne moom la ñuy def fii ci jumaay Tuubaa. Kon sëñ Mohamed Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk Sonatel yëpp, di ko teg sa loxo yaa ñi nga àndal yëpp, waaye di ko teg ci loxol suñu Alsaan Dia ak ay kilifa yi nekk ci kaw yëpp fa mar a egg. Dina xamal ne kóllëre gi nga xam ne am ngeen ko daayira Muxaddamatul Xidma, daayira bi bàyyi nañ ko xel, ndax Tuubaa moom boo fi nekkee war ngaa xam ne looy mën def lu nekk rek jumaa ji dara war ko cee jiitu. Kon nag kóllëre gi nga xam ne moo am ak yéen ci daayira bi, ngeen xam ne daayira bi jàpp nañ kóllëre googu, rafetal gi ngeen ciy def tamit ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax nag ci taxawaay yi nga xam ne moom ngeen taxaw ñëw andi seen participation, ndax nii ngeen ko waxe woon daaw ngeen fi ñëwee daan ne ren da raw na, waaye déwén incha allah danañ fi ñëw ànd koog yéen. Kon nag bu Yàlla dogalee nga ñëw ànd ak say naatango ñëw fii ci jumaa ji andi seen teraanga ji ngir ñu defal leen ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa ji ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Mu mel nag tawfeex la, ndax liggéey moom du liggéey kenn, liggéey bi ñëpp la, ndax yéen askan wi ngeen fi nekkal, ñu nit askan wi la ñuy wër. Kon nag bu ngeen gisee ñuy wër askan wi nekkal fi askan wi, ngeen dem dugal ci seen participation, loolu jëf ju am solo la, te xam ne jëf la joo xam ne lu mu gën a bari rek gën a yaatu, te xam ne lu mu gën a bari gën a baax, lu mu gën a bari gën a xewale. Daayira Moukhaddamatoul Khidma nag am na yéene liggéey bi egg fu mu egg fu ne, saa boo xëyee gën a egg fu gën a kawe, loolu mooy yéeneem. Waaye nag képp koo xam ne nag bàyyee ci la yëngutu ga nga la nga yëngutu, yaa ngi bàyyi xel daayira Moukhaddamatoul Khidma ci seen yëngutu yi, na leer na daayira Moukhaddamatoul Khidma tamit mi ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla suñu borom gën leen a kàttanal, te bu leen kàttanalee tamit nii ngeen def nii mu xel leen ko ci def ci lu baax, Yàlla suñu borom may leen xel moom ak xol boobu ngeen jëf ko ci barke Seex Xaadim. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen, nuyu kilifa yëpp ak membre yëpp ak waa bureau bi yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di nuyu sa mbokk yi nga àndal di suñuy wëlëre, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk li ñu seq ak moom ci diggante relation bi ñu dox diggante ba daayira bi ak ñoom waxtu nekk dañ koy rafetal. Kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal tawféex ak taysiir ci barke Seex Xaadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.